Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbaye Kane si Dakar moom di ziar.
Aha, Mbaye Kane waa.
Waaw, man de damay gërëm rek waa ñoo lànk. Vraiment seen détermination bu rafet. Ils ont réussi leur manifestation à 100 %. Parce que police wàcc na fa pour empêcher ko. Ñun ñi de boon dem sax, on nous a retourné à 800 mètres. Mais teewul yoon nañu brassard rouge taxaw. Alors ñi fa demoon nag, ils ont pu crier li seen li leen metti. Njëg yi cher na, ñoom ñu naan dañ génne ay milliards def ci njëg yi, mais on l'a pas senti. Boo duggee ci boutique yi tey, foo dem fekk fa ay yokku-yokku. Yenn boutique yi mujj boycotté yenn prix, yenn produits. Ça veut dire que ce processus la affaire bi nekk, dañuy mujj boycotté yenn produits pour bañ a perte. Ah mais loolu ça montre que ce pouvoir là xamul nu mu doxee sax, fu mu teg tànkam xamu ko. Ñu dafa defoon ci location yi, ne wàññi location yi, bàyyi locataires yi xuloo di xuloo propriétaires yi, mu taxaw fële. Te kat yamul si njëg yi li lekk, courant bi yokku na bu baax a baax, ndox bi yokku na bu baax a baax. Waaw, où sont les syndicats? Man loolu ma jaaxal. Bu dañ leen compal, benn syndicat bougéwul, alors que les travailleurs meurent de faim, mënuñu fay location, ñuy génne seen kër di ko seen courant. Mais nañ dellu si syndicalisme waay. Ma dem ba soog mooy ma dem ba soog lii daaw am te yënguwul, mais nekk du ma dem ba soog. Man daal am na xew si réew mi te ku ko wax dañu ne bu ko wax, mais li moo indi deuxième thème mooy corruption bi. Parce que corruption, man defe naa ne gis nga bu gàcce doon rey ci réew mi, waa Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit di wax waxi corruption. Ñoo créé OFNAC. OFNAC enquête ba topp Alioune Sall, ñu tax ko waaj ndaw sax Nafi Ngom Keïta daal di dem, ñu signalé le cas de service des mines de Louga, ñu bett waaj en flagrant délit ci corruption, ñu relevé ko, après nommé ko PCA. Waa ji aan ci kudd seen confrère Pape Alé xam na si dara, Mourou Niang xam na si dara. On l'a épinglé ba gérer dara. Léegi nag ñu def ko un ministre de l'enseignement supérieur. Moo di ñaa ma waxoon avant propos ak Pape Alé Niang, ñu ne lañu ko yóbbu kaso ak leen ay daan.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbaye Kane ci Ndakaaru. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaam waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Aha, Chérif.
Mais président Macky Sall dafa war a arrêter ces cirques là yi muy def quoi. Président Macky Sall moom mun na ñëw taxaw fii ne ñu di ñu wax ay waxu day xeex corruption. Man dama koy wax et j'assume, c'est le premier corrupteur du Sénégal. Même baal ma ci, jégal ma ci wax ji, mais loolu moom moo am. Xool leen ci fait yi rek, ci les faits, ci nekk Macky Sall ni muy jiitee réew, jël ay doomi jàmbur lu tëj, bàyyi ay ñi nga xam ne ki moom ñoom ñoo nekk ci moom, ñi nga xam ne ki dañoo sàcc ba ñëpp xam ne ki dañoo sàcc, ñu bàyyi leen ñuy doxantu. Xoolal femme boobu nekkoon HLM, ñu jugé ko fii 20 milliards ci comptam. Fan la jëlee 20 milliards yooyu? Mi ngi nii bàyyi na ko parce que rejoindre na APR. Ñaata nit fii la ñu ne ni dañu sàcc xaalisu réew mi, mu ñëw jël leen teg leen ci wetam. Il est le premier corrupteur. Xoolal Idrissa Seck, mu jël ko teg ko ci wetam, jox ko ay 9 milliards par weer, par at. ACCT noonu la def. C'est le premier corrupteur. Bu muy nax ñun, xam nañu naka la ñuy xeexee corruption. Yéen lay nax foofu, yéen waa Sénégal, mais c'est le premier corrupteur. Xoolal dans toutes les sphères de la République, ñi nga xam ne am nañ fa xam-xam, ñoom Aïssatou Sow Sidibé, ñoom Penda Mbow, ñoom Latif Coulibaly, c'est des gens yoo xam ne ki tey buñ leen bàyyoon, dugaluñu leen ci gouvernement bi, di leen jox ay weer 2 millions ki 1 million 500, mën nañ jëriñ Sénégal loo xam ne ki développement Sénégal dafay gaaw. Mais il a corrompu toutes ces personnes là. Tey mu ñëw di ñu wax ay corruption fii, corruption faa, mais il finira mal, président Macky Sall, parce que alal bii nga xam ne ki ñun suñu papa yi liggéey nañ ko.
Chérif ca États-Unis, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum, allo.
Alaaji Ibrahim Ndiaye wala Ibrahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Jaaxaan naa caaja de, moo la siyaar.
Delloo siyaar.
Di siyaar Ablaye Ndiaye AIBD, di siyaare waa rajo bi yëpp. Techniciens yi.
Xanaa Birahim di dénk askan li ma leen daan dénk rek: nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Su ma ko waxee nag am ñuy kekkeki fekk la ca biir sëb la, la ko bënn nga ci biir. Nguur, xeex ak nguur dafa am jeexital. Bu ma préfet maye ma marche, su ma préfet maye ma marche, loolu lépp ci xeetu yee fitna la. Li préfet li ko loi may, loi may la ko. Démocratie nag, dañ ne démocratie chaque un pour soi, mais la loi c'est pour tous. Comme préfet am na lu ko loi may, yow citoyen bi am na loi may, nga ne li ma loi may dinaa ko jël, li mu may préfet ak gouverneur dinaa ko jël. Boo ko defee rek coow am, yàq yaa ngi ci yee fitna, te fitna xajul ci kenn. Yaakaar naa nag tey ñii nga xam ne ñoom ñoo lànk, dañoo waroon ne ñun ñoo nangu tey, ñoo nangu. Loolu la ñu waroon wax tey, ñoo nangu. Ndax xurum xaaf tey xarum xaaf la. Tey jii ñii nga xam ne dañoo lànk ne duñ wàcc seen oto yi, muy xurum xaaf ak Guy Marius Sagna, dañoo waroon a wàcc conférence de presse. Lu ñu waxoon, dañuy wàcc di jàmmaarloog ñoom. Ana Ousmane, ana kii nu mu di sax waa ji. Alors ñoom seen wàllu bopp la ñu waxoon. Ana ki xotti woon arrêté bi, ana mu? Lu tax ñëwul? Daa waroon na jiitu, gars yi topp ko. Ousmane Sonko, ana mu? Lu tax ñëwul? Dama ne li ñuy woote nekkul ci ñoom. Li ñuy woote bu nekkoon ci ñoom, dañuy taxaw jàmmaarloo alkaati. Waaye tey dañoo daw ba bàyyi fa seen i dàll. Ku bëgg sa dàll feeñ nag, dama ca sànni nga feeñ nga jëli ko. Ginnaaw bu loolu passé.
Jërëjëf, yàgg fi te wër. Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Cheikh Diop, Yabatil Diop.
Aha, Diop, ñoo ngi lay teew.
Ñu ngi lay siyaare, Birama Ndiaye.
Delloo ziar, Diop.
Léegi noo ngi jéggalu ndax barki démb wax naa ko nu daal fi toll day yi dañoo am problème réseau de.
Wax nga dëgg, aha.
Doy na waar loolu, waaye nag alam da yàlla baax na rek. Ndiaye, ñu ngi lay siyaare di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat rek, di leen jaajëfal bu baax, ndax xam naa ne yéen waxtaan lu am solo ci réew mi, ndax njëriñu réew mi dañ ngeen di waxtaan, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax a baax. Xam nga xaw ma marche bi ñu doon def ñu tere leen ko ak dégg nga maam ñu amee rajo yi ak presse bi, ñoo lànk ñoo bañ. Xam nga lànk ñu bañuñu, ndax fi ñu toll tey ji boo ko xoolee tey ji jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal yi am na ñi ci ëpp mooy maanaam manifeste yi ñu manifeste dara. Ndax tey ji bu fekkee ne tey ji dund bi daa seet, nit ñi wax cee wax a wax a wax a wax ba président jël def kamtulaay kàttanam ba ministère de commerce bi génn wax bañ wàññi dund bi. Kon tey ñoom dañoo bëgg tey ji maanaam li wolof Njaay wax, dem rey la taafaar loola. Ndax maanaam yéen mbokk yi nga xam ne tey jii ñoo taxawoon nekk activité la xuma, dégg nga maam, nekk fi def ay njaaxum ak dugg lu kenn xamul tey ji ba leen di fekk fekk leen ci, ndax tey jii dañuy nax askan wi rek, nekk luñ fi askan wi, seen bopp lañ fi nekkal. Dañuy def seen nju njaaj ak seen mbir ba noppi taxaw, dégg nga maam, bëgg nag nax askan wi. Waaye askan wi ak a ñoo jafe ndax fi toll tey ji, ndax yeewu nañ, xam nañ liñ bëgg ak lañ bañ. Ndax tey ji mënoon na noo lànk noo bañ osa yi fi nekkoon yëpp tey ji nga xam ne tey ji da nga koo yàq toj ko ba nga xam tey ji yaa tax dund bi cher. Tey ji yooyu yëpp xamoon nañu dund bi dana cher, ndax bi ñu yàq ko toj essence yi ñuy yàq, orange mën a ñuy toj, dégg nga maam, osa yi ñuy yàq di tasare, te osa yi dañoo am njëriñ fii ci Sénégal, ndax dañ doon dimbali. Tey ji lu ci commerçant yu bëree bëri lànkoon, ñoom ñu nangu ko, ñu bëri dafa dem. Tey ji ko bu concurrence amul rek lu neex waaye def. Waaye kon gis nga ñoo lànk ñoo bañ di manifester, buñ la autorisé demal, suñ la autorisé wul nga bàyyi dem teg bañ ñaan bañ lay autorisé moo gën, ndax réew bi ñun ñëpp na ko yàq. Président Macky Sall jàmm rek la bëgg jël, ndax Touba gee muy bëgg a dem lam fa def ci ay milliards ñëpp xam nañ ko. Gis boo waxee ñu naan di nga maam dañ koy yoxoo, dañ koy def naa, dañ koy def nangam ñun.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, monsieur Birama Ndiaye.
Waaw, Babacar.
Waaw, ñu ngi siyaare Babacar Ba Amérique.
Aha, delloo ziar.
Ñu ngi siyaare, di siyaare Baye Omar Gueye, di siyaare Alassane Wade ak ñu bokk liggéey bi yëpp. Ñaan seen rajo bi dem ba nekk ay télévision. Bu doon bokk ci débat bi rek.
Yaa ngi ci biir.
Waaw.
Babacar, waaw.
Allo.
Yaa ngi ci biir, Babacar.
Waaw. Waaw, sax Birama, maa ngi rafetlu nag président Ousmane kii Macky Sall te day li mu wax ci corruption bi. Waaye man dama yaakaar ne da koo yéex a wax.
Parce que buñ la defee président, buñ la tegee président nga nekk ci réew mi, fu nekk ñu fay joxoñ corruption, corruption, corruption. Léegi nga toog ba nga xamante ne nii élection maire yi comment jëbal si na waa parti dama parti Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne moom da daf leen naa wax ne leen léegi liste bi benn la, nañ toog xaar. Bu ko defee nag ñëpp commencé di barti barti nan man damay def liste, damay def liste. Te ñoom ñooñu yëpp mu ngi seen dossier yi, am na si ñoom ñu ngi yor ay dossier mu jog si concam. Loolu la leen di wax ne loolu la leen di woon nag ne leen def leen ndànk. Li mu bëgg soo ko defut, dossier yooyu mu teg concam da ciy tegg concam. Loolu la leen di signaler noonu. Moo tax ma xam ne président Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar googu ñu si dugg yëpp, parti bu si dugg rek say parti moom mënatoo caa dogal dara, mënatoo caa dogal dara. Benn dañ la dénk loo xamante ne nii nga luubal si nit ñu bokk la ci côté. Waaye président Macky Sall liggéey réew mi taxu ñoru ko, politique am daal moo ko ñor. Moom daal nu muy def ba gagné élection looloo ko ñor. Bu fa jógaatee bàyyiwaat na askan wi ci loolu nag ñun dañ koy bañ. Kon rek ñu xam ne rek fu ñu war a xam fi ñu war a teg suñu tànk. Président Ousmane Sonko bi moo fi nekk, mu neex moo fi nekk, mu naqari moo fi nekk. Nañ xam ne Sénégal pour ñu teg ko ci yoon mu jag, pour nit ñi tege ci yoon, fokk président Ousmane Sonko nu dooleel ko ci élection yi jëm ak yi si topp ba ca président élection présidentielle yi ñu yëkkati réew mi jox ko. Bu ko defee yii yëpp dana fi jeex, ndax réew moom boo demee ba mën a toog.
Babacar, yaa ngi campagne de.
Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, loolu daal corruption boobu daal loolu laa ci gis man, monsieur Brahma.
Voilà.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum. Corruption la ñuy waxtaane ak doxu ñaxtu tey gile. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Birama Ndiaye, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah Mar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Assane Pape Laye ak sa waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Xam nga dégg naa nga ni dañoo aaye gars yi nga xamante ne dañoo war a manifester foofu pour wax ci mbiru affaire yi cher yi.
Waaw.
Macky Sall li koy xaar fii moom moo gën a rëy fii le 22 bi mu war a ñëw fii Amérique. Gars yi ngi koy xaar ak prétexte bu mag ca buntu immeuble bi président Wade jëndaloon Sénégalais yi te mu nekk fii ci Nations Unies. Sénégalais yi fa la ñuy taxaw manifester wu devant bunt bi te moom du ci mën dara. Pe dëkk dafa war a am démocratie. Nit ñi bu ñu génnee di marche dafa am lu leen metti, ñu war leen a déglu. Su ko defee ñoom ñu mën cee jàng loo xamante ne buñ fa jógee danañ ko mën a faj. Parce que loolu moo tax ñu teg leen foofu, mais teguñu leen foofu pour ñuy jàpp nit ñi di dóor ak di tëj nit ñi ba pare di ko tiitaroo. Li gars yi wax mooy dëgg. Ah, gis nga alal Sénégal bi ñu jël séddoo ko lu raw Guinée, incha Allah buñ ci eggee lu ko gën a raw moom mooy am Sénégal. Parce que ñëpp xam nañ ni moom ay frère am, ay gorom ak i xaritam, alalu Sénégal yëpp jël nañ ko tabax ko ay immeuble lu leen neex, nit ñi di ci teg seen bët, di ko filmer, di ko garder, te kenn mënu ci dara ndax Macky Sall, parce que moom dafa bett askan wi. Parce que bi ñu fi jëlee Ablaye Wade ñu teg ko fi, waroon naa góorgóorlu ëllëg bu fi jógee nit ñi ah Macky Sall mii de jàmbaar la woon. Mais Macky Sall, Sénégalais yi mere nañ ko trop. Billahi, benn waaye xarit la am, démb la jóge Amérique, léegi léegi Sénégal, léegi léegi lay doog a taxaw fi may liggéeyee. Nee na ma Sénégal dafa métti, nee na ma robinet yi kenn mënu ci jee naan, nee na ma bitig boo ci duggee mbuusu ndox 600 francs lay jar, xaw ma 100 francs, biteelu keneen ay 450, te mënoo cee dëkk.
Mar, Mar, jërëjëf ca Amérique, ñu daal di ko jaajëfal. Jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Birama.
Waaw, Alaaji Xaas.
Maa ngi lay ziar, leen ndokkeel, di leen ndokkeel sa technicien bi.
Aha, jërëjëf.
Birama.
Waaw.
Xam nga man li ma gën a jaaxal Sénégal mooy gars yi dañuy wax te duñ seetlu ci seen i wax, di ci wax te Yàlla tax. Mais président bu bëggul askanam ak bu bëggul réewam, kan mooy bëgg sa kan mooy bëgg sa réew? Jafe-jafe yu am kéemtalaay kàttan def na ko ci. Corruption dama ne la tey ci tey ñi koy def ak ñan koy def ñoom ñoo yem même at. Tey boo ñun ñoo mënta xaar. Tey boo demoon léegi mairie wala nga dem tribunal wala nga dem gendarmerie, rang sax da nga koy am kersa pour def ko. Da ngay ñëw yëkkat sa 5000 francs wala yëkkat sa 2000 francs neex la. Buñ la jàppee oto chauffeur yu bëri, buñ leen jàppee dañuy yëkkat seen permis def ci 1000 francs wala def ci 2000 francs joxe ko. Loolu mooy corruption. Loolu pour mu jug Sénégal du yomb. C'est que nit ñi ñoo bëgg lu yomb te feñaak nang bañ a nangoo liggéey. Gi nga politique du métier.
Tolluwaay la, bu campagne jotee nga campagne yi, bu liggéey jotee nga dem liggéeyi. Teraangay àddina dama liggéey dong moo ko mën a joxe. Ku bëgg a dem àjjana ngay jaamu Yàlla. Président Macky Sall ba mu fi ñëwee ba léegi, jafe-jafe yu askan wi nekk taxaw na ci. Ministre commerce bii dañ koy ndokkeel di ko ñaanal. Keroog bi jafe-jafe yi amee daar daar, suukar man birig bi ma ko jaayoon 700, tey barke Nabi Moustapha damaa jóge jumaa dem, mu ne ma suukar wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mbir mi wàññeeku, mais loolu la ñuy doy président. Waaye bu dee dañuy ñaxtoog, dañuy marche ak dañuy def nangam ak, mais dañuy politique rek. Politique moom politique dong la, amul ku politiqueul amul. Lii liñ bëgg mooy wax ba jëlee Macky Sall, dañuy wax ba samp ko fi, ñun ñoo ko fal, ñoo koy aar. Nañ ba seen caaxaan yeeg seen tappale yi def. Amérique du Sénégal, France du Sénégal. Amérique mën nañoo marche, mën nañoo toj, mën nañoo yàq, parce que seen loi may na leen ko. Waaye fii ku fi def loo war a def, danañ la sifaa yi ba nga ne ner. Nan ba caaxaan dem liggéey. Am mais ay Y'en a marre rek ay nangam fu ñu toj. Lan lañ liggéeyal réew mi? Lan la ñuy liggéey? Ñu nekk seen ginnaaw nañ ko wax. Ay administrateur ay nangam ki nangam, ñoom ñëpp ay politique la, ay politiciens la. Ñoom ñëpp ci parti lañ bokk, amul kenn ku ci bokk ci parti. Nañ ba seen caaxaan dem jaamu jàll dem liggéey mooy dëgg. Président moom bii fi nekk, li mu fi def, ñi ko fi jiite buñ ko defoon nga xam. Barke borom Tuubaa Mbàkke, sama waa ji kenn du moom. Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay ca Mbàkke Bawol. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Birama.
Waaw, Alaaji.
Gis nga affaire prix yi wax cherté yeeg nangam nangam yëpp, li ko waral mooy bi fi Sonadis nekkee, boobu tax ñëpp dañuy teg seen mbir ci yoon. Il faut mu dellu si ko di jël marché bi di ko def Sonadis, ñu koy jaay population bi régulièrement. Mais tant que commerçant ñoo seere marchandise bi, cherté du fi jóge. Bu leen neex la ñuy def, dañuy nëbb marché bi ne amul état yokk na nangam nangam, nañu delloo si Sonadis, nañ ko delloo si di ko jël jox marché yi ñu ravitailler population bi. Su ko dee jàmmee ni ñooy tegoon na si yoon ba pare, xaw ma lan moo tax bañ dee fi Sonadis, ku ko fi dee tooñ nañu. Li ñuy wax yëpp, yow mas naa gis benn bidon ndox mu jëlee 450 Sénégal gi naan am nañ benn mu jógee ci Amérique. Waaye yow ñun ñu sonal, ñun ay Sénégal lañu, amuñu complexe pour nekk fier d'être Sénégalais. Ku nekk fële yaa xam la fa nekk, yaa xam da ngay raxasi bool wala da nga jaay gaj, mais ñun ñu ngi fii Sénégal, benn butéel ndox du jaay 450. Ana xar tabaski yi fi diwoon, ana ñu ko diwoon bi ñu ngeen di leen dégg, est-ce que waxat nañ li ci jëm? Xam nga nit ki booy wax da ngay répété li nga wax fii nag leen dégg ay xar tabaski naan ci def na nangam nangam ba leen calmé di jabale ci nit ñi, mais nañ ànd ak dal te xam ne.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane, dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi, bu mu ne dellu si wala boog ñu leb ko ba ëllëg, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Birama Ndiaye, Mamadou Diop la, AIBD.
Aha, Diop, waaw Mamadou.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo siyaar.
Di nuyu Cheikh Diop, sa cheikh boobu génn léegi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Bon, di wax ne rek fi mu nekk nii presque wax ji daal, le plus important mooy ci yokk beeg wàññi bi. Moom ñun ñëpp gis nañ ko, yokk nañu. Nit ñi wax nañu, kaas nañu, wàññi nañu, mais lu tax ñoom du ñu wax lu jëm ci wàññi bi? Comme dañoo yokkan kay, coow am, bu ñu wàññee war nañu xam ne wàññi nañu. Léegi kay léegi waratut a am ay coow ak ay lu mel noonu. Même marché bi tout le temps, xam nga lu gën a bari nit ñi di ci am problème, dañ ko dul wax ci, xam nga kilifa kilifa la, nit da nga koy jox cëram. Kenn ku ne da ngay laaj li nga war a laaj ba pare, léegi na nga jox ko cëram. Kenn ku ne am nga droit marche, mais booy ñaan pour nga def marche, da nga naan damay ñaan pour def, man dinaa def marche, waaye buñ ma manee mayee ma marche, buñ ma mayut ma marche. Ca début ba lañ koy commencé di wax. Loolu itam xam nga day indi ay lëj-lëj. Il faut nit ñi itam ñu jéem a jox lu bon bon njiitu réew mi respect. Aussitôt ñi nga xam ne dañu nekk ci àll bi, bu ñu waxee ñu ne Sénégal liggéeyuñ fi nii, liggéeyuñ fële, liggéeyuñ Sénégal, ñu ngi fiy liggéey ba bëgg a dee. Képp koo xam ne kii nitu dëgg nga te nit ak doo nit ak caaxaan, di nga xam ne Macky Sall bu la neexee nga contesté ko ci leneen, mais pour affaire liggéey réew mi, kenn ku ne xam na ne def na ci le maximum lim fi lim ci lim man. À chaque fois boo gisee ñun ñuy def bilan di leen wax li nga xam ne lii moo yokk ci réew mi, muy ci goudron, muy ci ndox, muy ci courant, ay sept avions Boeing yoo xam ne ñooy dem New York di ñëw, di dem Paris di ñëw. Loolu yëpp ñu ko mu andi ko ci dëkk bi, te bu ñu waxee ñu dugg rek naan léegi réew mi demut fii ak demut fii ak nangam ak nangam. 7, 9 ans la fi def, lim man def na ko. Nañuy àtte ci bilan te bañ a àtte lépp loo xam ne Sénégal ba Sénégal amee ba léegi ay rëq-rëq la fi, ñu continuer bëgg koo teg Macky Sall. Macky Sall defu ci dara. Macky Sall la maximum li mu mën def na ko, te ñun suñu diggante ak Yàlla dong lu tax di wax. Ku mën nekk ci àll ba itam, yow yaa ngi nekk ci nii, loo bari bari xam-xam, nit ñi la ëpp xam-xam a nekk ci Sénégal gii. Nañ ñu bàyyi nit ñi bëgg nañu réew mi, peuple bi nag ñoom ñoo war a am seen faydaay bopp. Macky Sall day liggéey, Yàlla ak yonent bi xam na ni day liggéey, kon nag dañ ko war a apprécier ci li muy liggéey, luñ ci war a dolliwaat ñu dolli ko ci. Loolu mooy li nga xam ne ni moo gën a rafet.
Waaye à chaque fois rek ngay kaas, à chaque fois nga ne defu fi dara, waxu fi dara, ci koo xam ne daa liggéey bay bëgg a dee, lépp nga teg ci sa bët di ko xool, nga bëgg a gëm loo xam ne lii, waaye man damay jaaxle daal.
Waaw, jërëjëf Diop. Jërëjëf Mamadou Diop ci AIBD. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Birama.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Seck lay woowee.
Gora, waxal ñu ci ginnaaw.
Ñëpp di ñaan si ñëpp.
Gora, waxal ñu ci ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, ñu ci ginnaaw, waaw. Di siyaare Baye Darou Diop Kër Massar, sëñ ma Seck. Waaw, Birama. Wàllu wàññi beeg yokk bi, ginnaaw ba président def na ci effort wàññi yokkute moom àdduna bépp la. Nañuy wax rek te yàlla tax, yokku àdduna bépp la am. Président nag comme da ci dugal 45 milliards yoo xamante ni bi waroon a dem ci gouvernement bi la, te ñu perte ko ba pare, nañu fexe nag contrôle yi mat pour loolu mën a yegg ci doomu aadama yi, parce que suukar bi président ñëwee mu ngi ko 140, wàññi ko def ko 570. 570 yooyu nag nit ñi 600 lañ ko doon jëndee naka jekk, 120. Kon donc 30 francs tegu na ci yoo xam ne état bi tegu ko ci, te commerçant ko ci tegoon. Loolu moo doon wéy ba fii ñu nekk nii. Léegi jóge na 570, mu ngi ci 610. Ci suñu 610 yooyu itam, xëy na am na sax ñu koy jaay 600, waaye am na ñoom ñu koy jaay ay 350 ak xeet yooyu. Loolu yëpp nag dañ ca war a taxaw. Ceebu indien bi ñu ni moom la ñu jaayee 310 boobu itam, wax dëgg yàlla, bu ñu fexe woon ba yëf yi yegg ci bongo bi ak siam bi dina baax, parce que indien bi bari na xeer trop, xeer yu sew bari na ko, ñu koy jënd daal bari. Waaw, ku ko jënd rek amoo pexe, te parce que ay xeer neexut a dugal ci biir, dëgg dëgg neexut. Diwlin bi mu ngi ko defoon 900, kon 2200 itam lu ci teral rek day daal di bëgg kii, te 10 10 yooyu ak 15 15 yooyu taral ñuy augmenté di dépassé boobu, parce que ay 10 ak ay 15 ak i 20 yooyu neexul a organisé. Li président ñi ànd ak moom dañ ko war a accompagner ba mu àgg ci askan wi, dañuy wax wax ju leer nañ nit ñi ñuy xam li xew, parce que bu ñu leen dul wax lu rek, waxkat yeeg yàqkat yi ñu ngi dëkk ci noppi nit ñi di wax te duñ noppi. Kon nañuy génne ay communiqué yoo xamante ne leen di yaral ñu dépassé ci bu bari pour askan wi xam li xew, xam ne yokk mënta ñàkk.
Jërëjëf, jërëjëf. Ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen.